Léegi patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Damay doxantu nii ba yàgg rek gis suñu maman Maimouna Bousso ci terrain bi, mu ànd ak gars yi nii ñëpp ñuy parrainé. Ma dajeeg moom ñoom ci mbedd mi nii quoi. Vraiment liggéey bi noonu la. Kon maman, ñu ngi lay ziare. Naka terrain bi, naka la demee?
Waaw Lamine Dara, di la fay bu baax, di kontaan ci yow, di wax ne terrain bi moo wax dëgg Yàlla, macha Allah, jafewul, parce que ñuy wër pour parrainer Ousmane Sonko, kenn du leen convaincre, kenn du leen wax dara. Buñ la séenee rek dañuy daw ñëw ne la yow laa doon xaar wala yéen laa doon wër. Donc yomb na, macha Allah. Di wax ne loolu nag ñu ngi koy sante Sénégalais yëpp ci turu Ousmane Sonko. Di wax ne rek xëy na sax du ñu xër rek moo tax ñu bëgg ñoom ñëpp seen yéene ñu def ko ci signature mu mat. Mais xam nañ ni buñ ko defutoon sax, ñoom dinañ fexe ba fekk point yi dem fa pare. Mais xëy na nag comme dañoo jot bi dañoo tënk te amuñu temps bu baax, te ñoo dañoo bëgg itam ñi nga xam ne ñoo nar a collecté mbir yi, dugal ko ci fichier yi. Ay war ko def ci.